Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Ibni Umara radiyallahu anhuma qaal: ramaxtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam shahran fa kaana yaqra'u fi rak'atayni qabla fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwa allahu ahad. Rawahu Tirmisi wa qaala hadisun hasan. Abdullah ibni Umar, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, nee na jawoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diir bu toll ci weer. Maanaam jagoog lam ci jublu mooy nekkoon na di xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko bàyyi xel, ni ko jàkk, di ko seetlu ci diiru weer. Ramaxtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam shahran fa kaana, moom yonente bi mu nekkoon na, wala fa kaana nekk na mu nekk, yaqra'u di jàng, fi rak'atayni ci ñaari rakka, qabla fajri, ñaari rakka yi xam ne mooy jiitu fajar, mu ñaari rakka yi mën nañ ko woowee ñaari rakka yi jiitu suba. Ñaari rakka yi fajar yooyu mu nekkoon moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ci jàng qul ya ayyuhal kafirun, daan ci jàng suraat boobu di qul ya ayyuhal kafirun, mu ko doon jàng, faral di jàng ci diiru weer woowu. Wa qul huwa allahu ahad, ak qul huwa allahu ahad muy lixlaas, mu nekkoon loo xam ne itam da ko doon faral di jàng ci diiru weer woowu. Liñ ciy déggee kon mbokk ci xaddis bi mooy ñaari saar yooyu di saar yu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daana ko faral di jàng ci ñaari rakkaay fajaram lu bëree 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 bëri di ko def. Moo tax Abdullah ibn Umar ne seetlu woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diirub lu mat weer muy jàng ñaari saar yooyu, saa boo xamee ne mi ngi julli ñaari rakka nga xam ne moo jiitu suba gi, muy ñaar fajar gi. Waaye nag dafa mel ni kon lu am solo la, waaye nekkul ni itam rek moom la daan saxal di jàng, ndax am na beneen yeneen xaddis yoo xam ne dana mën a leeral ci ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam daana jàng xuulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, ja nga xam ne ma nga nekk suratu Baqara. Yonente bi alayhi salaam daana ko faral di jàng tamit, ak qul ya ahlal kitaab, qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Boobu itam daana ko, ay yooyu tamit daana ko faral di jàng. Ay jooju ma nga nekk ca Ali Imran, suratu Ali Imran la nekk. Moom it yonente bi alayhi salaam daana ko jàng, muy qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kon yooyu tamit nekkoon na yoo xam ne yum doon faral di jàng la. Ñaari ay yooyu, jenn ji juñ ma njëkkoon a wax muy qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, ma nga nekk ci suratu Baqara. Bu dee qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ma nga nekk ci Ali Imran. Waaye yooyu yëpp nekkoon na yoo xam ne kon yu mu doon faral di jàng la. Kon yooyu day nekk, day mel ni ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu yonente bi alayhi salaatu salaam, di ko jàng ci suñ biir, di ci roy yonente bi alayhi salaam, dana am solo lool, ak maxanaa ak solo si nga xam ne saar yooyu am na ko, ak ayatul Quran yooyu. Loolu yëpp ànd ak loolu nag dañ ciy am njariñ yooyu, waaye amaale ci tamit sunna diñ ciy roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax di roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay saar yi nga xam ne ak ay yi nga xam ne doon na ko jàng sax ak nim doon dunde, loolu yëpp boo ko defee da nga cee am yoolub ka ko def, waaye da nga cee am tamit yool bi nga xam ne da nga ko ci am ci roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy sunna la. Kon lu am solo la mbokk yi, yal nañ ci Yàlla defal dégg, yal nañ ci Yàlla defal topp. Xam naa fii la ñuy wàccee kàddu yi incha Allah, fi la xadis bi di buure, di leen jox daje incha Allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu illa islaha ma stata'tu ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.